نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla ñu Yàlla boole baal ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, ñu ngi Oustaz, ñu ngi lay baalu àq, lay ñaan suñu borom yàggal la fi, guddal saw fan, wéral sa cër, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàggal taxawaay bi ci lislaam ak ci mbokk gi. Oustaz, tey Sénégal xëy na bokk na ci réew yi nga xam ni, wala ci di benn ci réewu jullit yi nga xam ni ñaari korité fii la gën a fese. Lan mooy atte gi te it lan moo tax mënuñu ko régler une bonne fois?
Mënuñ ko régler, mënuñ ko régler parce que dafa am ñoo xam ni seen kori ajuñ ko ci Sénégal, ñu ngi ko aj ci Arabie Saoudite. Te Arabie Saoudite léeg-léeg ñu woori bis boo xam ne duñ ko wori ñun. Moo tax, mais nit ku ne dëkk ba nga wooree mën nga faa wori, parce que Sénégal nga wooree, mën ngaa woori ci weeru Sénégal. Mali, Guinée, Mauritanie, Gambie, ñun ñëpp ñoo bokk weer. Waaw, ñoo bokk weer wi. Mën nañoo bokk woori ci benn weer woowu. Waaye nag bu fekkee ne am na ñoo xam ne dañ naan ñoom ci naar yi la ñuy woori, ah, loo ci mën? Kenn ku ne ak la la doy rek. Ñoom naar yi leen doy nañ ci nekk, ñu olof yee ñu doy nañ ci nekk, ku nekk ak la la doy rek, ku ne ak la la doy rek, waaw.
Léegi tey boobaa mu mel ne nit ñi jaaxle bi ñuy am mooy bés bi nga xam ne ñoom wori nan te ñun wori wuñu, bés boobu ñun day nekk bésu it ci ñoom, day nekk it ci ñoom, nekk bisu koor ci ñun, te ñu ni araam na woor bisu it.
Waaw, xam nga loolu lépp jarul soo toppatoo. Xam nga lu topp lu jar toppatoo? Bëgg Bàmba da doon woor, woor na, wax nañ ne weeri feeñ na, woori na, weeri feeñul, matal na. Yonent bi daf ne suumu li ru'yatihi wa aftaru li ru'yatihi fa in xumma aleykum fakmilu iddat shaaban. Na ngeen woor bu ngeen ko gisee, woor leen. Na ngeen woor su ngeen ko gisee, woori leen. Su niisee nag ba nga xam ne kenn mënu koo gis, matal leen fanweeri fan. Loolu la yonent bi wax de. Waxu yonent bi nag mu ngi doog a ñëw. Waaw, parce que cadre la moom ay mbiram moom bokk ci moom. Waaw, ah, ku mu neex na nga def lu la neex. Léegi nag yow bu fekkee ne woori nga ci bés boobu, na la doy rek, nga ne patt rek, na la doy rek. Yow daal boo woree ci fanweeri fan doy na, parce que yonent bi moo ko wax: woor leen bu ngeen gisee, woori leen bu ngeen gisee, su niisee nag matal leen fanweeri fan. Jeex na, matal nañ fanweeri fan, woori nañ.
Macha Allah, ba tax na woor yi nañ bokk na ci jouru iid boobu, mu mel ne ay xutba juma amoon na ci yi nga xam ni wax dëgg Yàlla Sénégal yi xëy na gisee wuñu ni ñe mu mel ne wutee nañu ci gisin, ndax xutba gi bu nu jëlee benn exemple rek fii ci grande mosquée, imam Alioune Moussa Samb nga xam ni xutba gi mu defoon mi ngi ko porté ci jamono ji actualité bi xew, manifestation yeeg yooyu, ba mu xam leen ni sax ku ci dee jihaatoo safara nga jëm.
Waaw, moom gis-gisam rek la wax. Xam nga Yàlla ay mbiram, Yàlla kenn du ko jiitu, da ngay topp ci kawam, mais bul tëba tëb ne ku dee jihaato, ku dee da ngaa jihaat. Bu ci benn benn du ci wax ku dee da ngaa jihaat, ku ci dee jihaato du wax. Mel ni yow yaay Yàlla. Da ngay bàyyi Yàlla muy Yàlla, nga nekk jaam. Waaw, ku ci dee yow moo xam, ku ci deewul moo xam. Waaye nag boo jiitoo Yàlla ne ku ci dee jihaato, ah, safara nga jëm, loolu ëpp naa wax. Yow xamoo foo jëm, yow xamoo foo jëm di. Ah, wóor, ëpp naa wax. Nañ wax rek ne ku ci moytu leen, góorgóorlu leen, moytu leen cee dee. Ku dee sa mbir taxaw na, bu la sa papa yaakaare, bu la sa yaay yaakaare, nga far ca dee, sa yaakaar yaay fuñ ko jëmee, ana koy taxaw? Kenn du ko taxaw. Loolu mën naa wax. Waaye ku ci dee du jaat safara nga jëm, ëpp naa wax de, ëpp naa wax de. Ci jaami Yàlla, ku xam Yàlla, xam ni ko jaam yi tollul, nga wax loolu ti wala xadd karam naa bani aadam, loolu ëpp naa wax. Waaw, ëpp naa wax, waaw.
Macha Allah, ëpp naa wax. Mu mel na xëy na Ñu bare ci réew mi, rawatina xëy na ñi nga ay doon ay ndaw doon génn ci manifestation yi, ñoom fi mu toll nii gisee nañ ko giseen gu ñaaw, ba tax na attaqué nañ ko ci réseaux sociaux yi. Am ñu jàpp ni réew mi dañoo tàmbale ñàkk worma jëm ci kilifa diine yi.
Kilifa diine yi ñàkkewuñ leen orma. Nit ku ne na xam fa muy taxaw. Soo xamee fa ngay taxaw, jàmm ne ñooy. Soo xamul fa ngay taxaw, jàmm du ñëw. Nit a nga safara daal moom ëpp naa wax. Waaw, ku ci dee ya safara nga jëm ëpp naa wax. Waay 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 waay, yow si yow ma jox la benn exemple. Sa doom bi nga xam day tux, di naan, di màndi, di def njaalo, lépp bon bon mu koy def, ti nga fat ko ci sa kër gi nag,
Waaw, dëgg la.
jox ko néeg nag, axal jox ko néeg, jox ko courant, jox nga ko ndox, fa lay dundee, te lépp lu ñu tere mu ngi koy def ci yaa ngi ko bàyyi.
Ok. Te dunda.
Waaye yow yërmande goo nga am yàlla nag, ah yàlla nag ko kon foo koy placé moom. Mais nañu jiital yàlla topp ci kawam, nañu bàyyi ëppal gi. Waaw, parce que am na loo xam ne boo ko waxee da nga ëppal. Waaw, da nga ëppal. Bu ñu daytaloo rek dana baax, bu ñu daytaloo dana baax. Wala xadd karam naa bani aadam. Yàlla daal ti ku ci nekk comme li ma wax rek, yaa ngi njaboot goo xam ne ni mel gënul la, te yaa ngi ko bàyyi sa kër.
Wér na, wér na.
Kon yërmande goo nga am, tolérance boobu nga am, bu ko ëpp ko yàlla la ko jox, mu nga bu ko ëpp. Nañ bàyyi na noonu rek, nañ bàyyi noonu rek.
Mu bokkoon ci kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko jëmale ci soññ ci liggéeyu jumaay Tiwaawan bi, ni jumaay grande mosquée bi moom ku mu jiite na nga ko jox 1000 francs, bu ko defee mu dolli ko ci li muy yóbbul Serigne Babacar Sy Mansour ngir mu def ko ci jumaa ji. Macha Allah, mu mel na nag nit ñi wuyu si nañ ko massivement. Démb rek dajale nañu foofu ci ay information yu joxe 35 millions ci ay 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs. Tey ban jàngat nga am ci loolu?
Kooku dañ koy apprécier, dañ koy gërëm, dañ koy tatagal ci jëf jooju mu def. Ndax Serigne Mbaye Mansour wax dëgg yàlla nag dafa sonn ci jumaa ji.
Ndeysaan.
Waaw, wax dëgg yàlla da cee sonn.
Wallahi, wallahi, wallahi,
Waaw, da cee sonn torop, ndax li mu ci ma moom daa sonn na ci.
wallahi, wallahi,
Waaw, waaye nag yàlla baax na. Gis nga ñi Maodo yaakaar, ñi yaakaar Maodo ñëpp, ku ne bu joxew benn 1000 francs ay milliards la.
wallahi, dëgg la.
Benn 1000 francs bi imam bi laaj, bu ko kenn ku ne joxe ay milliards lay doon.
Wallahi,
Waaw, waaye nag maa la bëgg, maa la wóolu, te Babacar jarul la dara, doo am ca dara, doo ci am dara.
wallahi, wallahi.
Ah, maa la bëgg, maa la wóolu, jarlu ma la dara, doo ci am dara. Waaw, sëñ Mansour ne ko bëgg ci dara ji dara, ci dara jaralu la dara, doo am ca dara ja dara.
Déedéet, dara de.
Waaw, dara doo ko ci am. Taalibe day sawar, taalibe day nangu, taalibe day joxe. Xam nga day dem ba mu yàgg sax mu doon gàcce. Ah, dafay dem ba mu yàgg mu doon gàcce, parce que suñu nawle yee tax. Waaw, suñu nawle yi fi ne. Waaw, kon nag jumaa ji nañu góorgóorlu, kenn ku ne ngay njabootu Maodo ci sa cofeel ci Maodo dëggu na, waaxul ba ci Sëriñ Bay nga joxe ko.
Wallahi.
Waaw, na ñépp joxe loolu, jumaa ji yegg. Waaye yow man taalib Maodo laa, waaye loolu ñu joxe, ah man de du ma joxe dara, mais loolu du wax. Yow ngay da ngaa war a sotle Maodo. Ah, sotle gi jaaree ko ci sëñ Bay. Sëñ Bay moo fi Maodo. Waaw, moo fi Maodo, moo fi sëñ Babacar, moo fi maam El Hadj Mansour, moo fi ñëpp. Waaw, kon jumaa ju mel nii mu taxawu ko, def ci lim ci def ba jumaa ji yegg si fi, daanaka yegg na. Waaye nañ ko solli mu yegg nag. Bu yeggee jàmm nag, su ko mënee mu jiitee ko julli, baa mu yebal kenn mu julli rek, waaye na fekk mu wér rek, na wér rek. Waxuma tane, tane waxuma ko.
Ndeysaan.
Waaw, waxuma tane, tane waxuma ko, wér laa wax.
Fële.
Pelek.
Wallahi.
Waaw, na wér laa wax. Waaye mu ngi taneeg, yaa ngi taneeg, ba tane, tane mooy lan? Wér mooy wax ji.
Su tam ne feebar jógu.
Waaye fu tane ne kay feebar fa, feebar baa nga fay lëmbe.
Wallahi.
Waaw, wér laa wax, wér na wér péng.
Ndeysaan.
Waaw, su boobaa nag bu jiitee, bu joxee kenn ne ko jiiteel mu jiite, su jiitee mu jiite, bu ko neexee jiite. Waaw, waaye nañ leen góorgóorlu ci jumaa ji. Léegi mu ruslu sax, léegi mu ruslu sax, léegi mu ruslu. Li Maodo am yëpp, ñi mbubboo Maodo yëpp ci fajar gu jot, boo rombi fii jëm si Ndakaaru, jumaa joo romb ñu ngi wasifa.
Naasirul xaq, wallahi.
Waaye léegi naasiril xaq bil xaq, Naasiril xaq bil xaq, dimbale dëgg ci dëgg. Waa ana yow loo def? Te yaa ngi naan naasiril xaq bil xaq. Kon dañoo war a góorgóorlu kenn ku ne ci ñi njabootu Maodo laax rek, njabootu Maodo, waxuma nag kuy jullit. Waaw, ñi njabootu Maodo rek, kenn ku ne bu joxee 1000 francs ay milliards lay doon. Waaw, jumaa ji yegg ba des, loolu moo gën. Waaye jumaa joo xam ne coow laa nga fa na nanga nangam nangam dana yegg ak du yegg na, loolu baaxul. Nañu takk suñu ndigg, laxasu, taxawaat, fexe jumaa ji yegg, na yegg. Lii imaam def da ko yéex a def, da ko yéex a def. Waaw, ndax baax gum baax. Gis nga 1000 francs yooyu mu junji, képp ku yaakaar Maodo bu joxee 1000 francs rek ay milliards la. Jumaa ji yegg. Sa pa sëñ Bay du fa fanaan, doomam du fa fanaan, du fa yendu, doom du fa yendu, lu mu fay def? Julli rek comme ñëpp. Kon kay bu koy def ñëpp la koy def. Te bu paree du ko tere kenn, du ne yow joxe woo doo julli, yow joxe woo joxe nga da ngay julli. Moom day bàyyi noonu rek. Waaye Yàlla mi nga xam ne moom moom néeg bi nag, moom xam na lépp. Waaw, xam na ñi joxe ngir moom, xam na ñi bañ a joxe ndax moom. Yàlla xam lépp. Kon nañu jàppale, nañ ko jàppale, jàppale sunu bopp sax la. Waaw, kenn ku ne bu joxee 5000 francs wala 10 000 francs wala 50 000 francs wala cent ko am. Xoolal, am na koo xam ne njabootu Maodo la, mu ngi ay milliards, ci milliards yi xalaatu ci jël benn milliard joxe ko, te njabootu Maodo la, te nee na Maodo la bëggam, xalaatu ci jël benn milliard joxe ko. Am na koo xam ne Maodo la bëgg, mu ngi ay millions, xalaatu ci jël benn million joxe ko. Am na koo xam ne Maodo la bëgg, mu ngi ay junni, xalaatu la jël ab junni joxe ko. Loolu Maodo kenn xamu ko. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, ba mu jëmee ci néegu Yàlla nga xam ne Yàlla kenn mënu koo nax. Ñun jëmee ci néegu Yàlla nga xam ne Yàlla kenn mënu koo nax, Yàlla kenn mënu koo nax. Ku joxe xam na, ku joxul xam na. Waaye daal nañ leen góorgóorlu ci jumaa ji, jàppale Pape Serigne Mbaye, jàppale sunu bopp, jumaa ji yegg, ñu jullee ko mu jeex, ñu sëñ bi songaal leneen. Parce que moom nag wax dëgg Yàlla jàmbaar la de. Pape Serigne Mbaye jàmbaar pire la, gaynde pire la. Ndax jumaa ji ko song gaynde gaynde ga. Waaw, gaynde pire la. Waaw, bu am bu raxul dara. Waaw, Parce que jumaa ji ko song ak ni mu ko songee ak fi mu yegg si fi mu toll nii, fi ne mën nañ ko julli.
Wallahi dëgg, wallahi dëgg. Wallahi. Wallahi.
Mën nañ ci julli.
Bu fi yemoon ñu julli.
Bu fi yemoon ñu julli.
Wallahi.
Waaye nag bu mu fi yem na yegg, na yegg ba xaalis bi des. Waaw, moom moo xam lu mu ciy def mu defaat ci loola. Waaw, bu ci defee baax na, bu ci deful baax, waaye na jumaa ji yegg rek. Kon nag na ñëpp takk seen digg. Ku am sa junni yóbbul, ku am sa 2000 yóbbul, ku am sa million yóbbul, parce que mille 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 yi baax na, waaye itam nag góorgóorlu itam baax na. Waaw.
Junni junni mu gën a baax.
Moo gën a baax, 2000 mu gën a baax, million mu gën a baax, milliard mu gën a baax. Génneel li nga am waaye jox ko Maodo, waaye yow itam.
Damay xalaat bi.
Bàyyi xalaat, bàyyi li ngay xalaat, xamoo kañ ngay dee.
Wallahi.
Jox ko Maodo, Maodo def ko ci néeg bi.
Wallahi.
Kuy Maodo? Sëñ Mbay mooy Maodo, mooy Maodo, mooy sëñ Babacar, mooy maam Alaaji Mansour.
Wallahi.
Waaw, mooy ñëpp. Génne ko nga jox ko ko, mooy maam Alaaji Abdou, jox ko ko. Waaw, jumaa ji xool ba ko ma Abdou ko junjee ba léegi, mu ñëw fas ko yéene yeggale ko kay. Xanaa ñëpp dañ ko war a jàppale, ñëpp ko war a jàppale mu yegg ak jàmm. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, mën nañ ci julli, waaye nag mu yegg julli ci moo gën nag. Waaw, mu yegg moo gën, na ci ñëpp taxaw moo gën a rafet.
Macha Allah, nekk ñëpp taxaw bu yegg, Yàlla na ko fekk, Yàlla na ko sëriñ bi fekk, Oustaz yow Yàlla na ko fekk, ndax foofu dëgg Yàlla boobaak léegi dañoo di ci soññe, dañoo di ci taxaw ba incha Allah foo toog foofu dëgg Yàlla waxtaanee nga jumaa ji, te it soññee nga jëm ci. Tey macha Allah bu nu doxaatee tuuti, mu mel ne la nga doon mbébét ci réew mi mooy nan ko waxtaane. Mu mel ne nag ñoo ngi xeeñ ci jëm ci foofu, ndax ñoo ngi wax ni kat dialogue dana am ci diggante Macky Sall moom Khalifa Sall mi nga xam ne ñoo ci opposition bi. Kon mu mel ne la nga doon wax fi mu toll nii gars yi dox nañu jëm fa.
Waaw, mooy moo mënul ñàkk. Nañ ko waxtaanee, mënul ñàkk. Suñ ko waxtaanee mu sotti, suñ ko waxtaanee wul du sotti. Suñ ko waxtaanee, président Macky Sall na bàyyi dara, opposition bàyyi dara, la leen di téye juboo mu jeex. Waaw, juboo mu jeex, ñëpp juboo. Macky Sall Na dimbale Khalifa Sall, bàyyi ko, na ko faxas. Waaw, ndax li ko Yàlla defal moom itam, nga xam ne doole ji mu am, pouvoir bi mu am, su ko neexee du ko setal. Waay waay, na ko neex mu setal ko nag, setal Karim Wade. Jeex na, ku ci bëgg mu yaa xam. Bàyyi xale yi nag ñu dem wuuti. Ku wuuti am baax na, ku wuutiwul amoo, nga xam ne Yàlla la xañ. Yàlla mooy joxe nguur, tuutil mulka man tasha.
Wallahi.
Waaw, tuutil mulka man tasha. Waaw, Yàlla mooy jox nguur ku ko neex. Waaw, su ko defee nag loolu mu baax na, dialogue baax na, waaye daal na dimbale Khalifa Sall mu bàyyi. Waaw, mooy Yàlla, mooy Yàlla de. Ndax fi mu toll nii moom la nit ñi ñaan de.
Macky.
Waaw, moom la nit ñi ñaan de, ndax xam ne gaa yaa ngi koy dugal, ndax ñu ngi koy jox cëru Yàlla. Dimbale ñu, dimbale ñu, dimbale ñu, dimbale ñu, mu ne maa bañ, du wax. Lu ngeen bëgg nangam am leen. Waaw, mas naa ko wax benn gendarme, ma jógee benn conférence ñëw ba jub ay gendarme ñu arrêté ma, fekk julli gu ma tàkkusaan. Ma ne ça fait l'occasion mu julli tàkkusaan. Fi muy julli maa ngi dégg xale bi naan sëñ Mansour da ko yebaloon, dafa demoon dëj. Julli nga sax xam naa baaxul, ma sël ma rek ne ko kenn yebalu ma, kenn ma yebalul. Waaw, dew ma dëj, dew ma ku dee. Yow ñu jógee conférence nga naan dëj. Bi ci des oto bi amul këyit, oto bi amul benn këyit. Yow nag yaay Yàlla, ñun ñooy jaam yi. Dañ lay ñaan nga baal ñu ñu dem, baaloo ñu nga jël këyit, jël oto bi ñu ñibbi. Waa ji ne chef bi ne joxal këyit. Mu ne ko waaw, bu dee ko ñëw ñu def ko nii kay, kon kay nañu wàcc. Mu ne ko joxel këyit, waaye kii di ma def Yàlla nga may wax la, joxel këyit yi.
Wallahi.
Mu jox ma këyit.
Wallahi.
Mais xoolal loolu, xoolal wax doye di ko. Ab dëj la ñu demoon, dëju moom rey na fi kenn ba ma dem ci dëj mbay wàññeeku. Ma ne Habib Sy la tudd, Habib Sy, waaw, bu doon pa Lamine Sy la, waaw, moo ko ne dëj la ñu demoon, sëñ Mansour a ko yebaloon. Ma seulement rek ne ko kenn yebalu ma, waaw, kenn yebalu ma, mais kenn yebalu ma. Nañ waxtaan dëgg rek, waxtaan wax dëgg daa baax. Gis nga àdduna, ku jekku da ngay bale, ku jekku da ngay bale, ku jekku da ngay bale. Xam ne Yàlla kuy bale moog yow a ànd, Yàlla ku dul bale àndul ak yow.
Wallahi.
Waaw, ndax Yàlla moom day bale. Xam nga ne laa ilaha illallah, li ñu def Yàlla yëpp,
Wallahi, wallahi.
bu ñu Yàlla baalul ñun ñëpp safara lañ jëm ñëpp. Waaw.
Wallahi, wallahi.
Yàlla xajoo na lépp, xajoo na lépp, ndax ku ne moo la bind, moo def ñuy góor, def ñuy jigéen,
Xaj ak Wallahi, wallahi.
moo bind ñëpp. Nañ ko bàyyeeg lépp ti di ko ñaan rek, nañ ko bàyyeeg lépp ti di ko ñaan. Waaw koy.
Am dialogue bi ñu jàpp ni amul solo ba du ñëw, waaye nag xam leen ni ku gedd sa yaaya aye. Mu mel ne wax jooju metti na ñu baree bare ba ni du waxu kilifa. Est-ce que gisee nga noonu?
Waaw, xam nga ku gedd sa yaay ay kilifa sax du ko wax. Dafa war a ree rek. Ree wax la, ree wax la, tontu la. Waaw, baax na, waaye ñëw leen rek ñu ñëw leen rek ñu waxtaan. Loolu mooy waxu kilifa. Waaw, waaye moom dafay mer ka Macky nag day mer. Macky moom te day mer de. Bu loon sama jigéen bële, soxna Marème Faye Sall, woo të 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 Macky moom maara day rek, waaye yow saaraan lay def.
Dana def réew mi doom.
Dafa maanaam nit ñi dañ lay tàngloo xol, dañ lay merloo.
Wallahi.
Waaw, te réew mi ku ko jiite te amoo xel rek doo dem. Waaw, parce que nit ñi dañ lay merloo, te ki lay merloo du dara, du nitu dara. Nga def nag yow ay tooxi doon yu ëpp. Waaw, mais loolu jarul loolu. Gedd nañu, baax na, ñu nangu ñëw leen rek ñu waxtaan, ñu nangu ñëw waxtaan, jeex na, loolu rek la.
Macha Allah, ñu nangu ñëw waxtaan ba tax na bu ñu xam naa sax ñi bañ moom dana ci bokk Ousmane Sonko, ba tax na moom dana wuy ji incha Allah moom digganteem ak Adji Sarr. Mu mel na Ousmane Sonko le 8 mai digganteem ak Mame Mbaye Niang, le 16 mai digganteem ak Adji Sarr. Est-ce que tamit dëgg-dëgg tamit leen naan Macky day rëbb Ousmane Sonko, est-ce que loolu tamit des ko gëm quand même?
Gis nga rëbb koo mën a jàpp, Yàlla moom jaam yëpp, Yàlla moom jaam yëpp. Kuy rëbb, rëbb ko ndànk, rëbb ko ci lu baax moo gën, parce que Yàlla bu wëlbati ko rek àdduna tukki. Waaw, na Sonko dem wuy ji. Gis nga Yàlla pare na ci lépp. Yàlla bu ne mooy doon président, kenn mënu koo taxañ. Yàlla bu ne doon président, kenn mënu koo jox.
Na gëm Yàlla, wóolu Yàlla, laxasu ci gannaaw Yàlla, dem wuy ji. Waaw, lu muy wuy sax, yow loo xam ne jeex na. Koy wax dëgg Yàlla, Adji Sarr mbiram leer na, Mame Mbaye Niang mbiram leer na, ndax àtte nañ leen ba pare mais na joxe ñaata million?
200 millions.
200 millions. Xanaa boobu àtte baax na. Léegi moom mu contre àtte boobu, àttewaat ni nañ ko àttewaat. Kon ñi njëkkoon àtte ñoom ñu seen ñoom lu ñuy jëriñ? Adji Sarr mbir mi leer na. Gis nga, charia dafa wax ne man charia laay waxal, waxaluma benn nit, benn nit laa waxalul man, benn nit waxuma ko, charia laay wax. Charia daf ne njaalo na ko ñeenti seede yu nekk gor, nekk jullit, maandu, ñëpp nañ def loolu. Bokkuñu benn koñ buñ jógee, dañoo dox ba yem ci kenn ku ne gis ko, fekk ñu mu pare, bu paree buñ ko waxee ñu duma leen. Dañuy fekk awra bi ci biir awra ndaw si, ñu ne ah, mu ngi nii. Waaw, loolu mooy dëgg. Atte boobu kay leer na. Bu fekkee ne nag ñoom atte alquran doyu leen, atte charia doyu leen, kon ñoo xam ko alquran doyul dara du la doy, dara du la doy. Te loolu moo fiy dëgg. Atte nañ, loolu mooy dëgg. Kon ma Sonko moom ñaari atte yëpp leer na ci moom. Bii atte nañ ko, 200 millions lañ ko laaj, moom mu ne d'accordul. Ay milliards, ay milliards mooy lan? Ay milliards mooy lan? Yow sa mbokk ngeen bokk Sénégal, bokk di jullit, ah, bokk lépp, nga ne ay milliards. Yow xam nga ne kon maara day taali. Bu dee Adji Sarr itam leer na. Waaw, ñaari yëpp a leer. Leneen luñ def lu dul lii, lu dul bàyyi ko mu dem, dugg nañ ci kàmb. Lépp luñ def lu dul bàyyi ko mu dem, dugg nañ ci kàmb. Nañ ko bàyyi mu dem. Bu dee ci charia lay wax, man nag charia lay wax, man attewu man seen atte yi mu waxuma ko moom, man charia lay wax. Charia daal bu la xasee atte jeex na. Waaw, atte nañ ko, jeex na. Bu dee ci Adji Sarr moom amul atte. Adji Sarr charia moo ko bàyyiloo, moo bàyyiloo Sonko mu jeex, ndax amul ku ko seede, ñeenti seede amul, kenn ku ne ne maa ko gis, ñu maandu amul, ñuy jullit amul, ñuy gor amul, yii yëpp amul. Waaw, léegi yow nga bëgg a tiiñal nit ki rek ne ko yow yaa def, yaa def pour lan?
Est-ce que du wàllu yoon am na ñoom ñu ñuy seetlu ay certificat médical lu ci mel ni wala yenn yu jëm ci xeet yooyu?
Mais charia de moom certificat médical du ko xool. Charia du ko xool de. Charia daal li muy xool mooy li mu la wax, ñeenti seede yu maandu, ilimaane yi dem yónni ku ne koñ ba nga dëkk, laajte ndax noo fa mel, ñu ne maandu nga. Mu laajte ndax jullit nga, ñu ne jullit nga. Ñu laajte ndax gor nga, ñu ne ñoom gor lañ, duñu ay jaam. Waaw, jeex na. Ñu laajte laajte ba ñeenti ñëpp mat, ñu doog a ñëw ne ah, kon nag acca yar bi na dal. Ñu tër, bu amul jabar ñu tër tuur ko 100, bu amee jabar ñu rey ko, jeex na. Lii mooy àtte charia. Charia nag lii la wax. Jullit bu nekk ne wan nga man nga gannaaw charia nag, ah, yow itam sa jaamu Yàlla lay taq suuf. Soo ne man du ma àttiwu ci charia, sa jaamu Yàlla day taq suuf. Ndax nag Yàlla mënoo koo topp ci doo topp yoonam, mënoo ne mënu nekk. Il faut nga topp yoonam. Mënoo topp Yàlla ci doo topp yoon, da ngay topp yoonam kay, voilà.
Macha Allah, da ngay topp yoonam ba tax na xam naa danañ tëjee ci benn actualité bi nga xam ne fan yii dafa lëmbee réew mi, muy benn waykat bu jigéen Mirma doon def interview, xam ne ni kat dafa am benn producteur bu ko doon produire jamono jooju mu ngi soogay dugg ci musique, waaye producteur bi daf ko dig takk nax ko ba tëddee ko yu ni mel ak xëy na mu naxarlu yu ni mel ba am sax ñu ciy tudd benn turu benn producteur comme que leeragul, bëgguma ko citer nommément. Te léegi tey mu mel na nag wax fa dëgg Yàlla problème tàmbali naa am ci réew mi, ndax kooku moom moo ko wax te moom la dal.
Ma ne waaw, dama lay takk jar na joxe sa bopp. Déet déet, ba ma ne ah de, ndax dama lay takk jar na joxe sa bopp. Kii moo bëri caaxaan. Dama lay takk jar na joxe sa bopp. Yow même bu la takkee sax dootu la wóolu, ndax bu la boo ko kenn waxee nag dama lay takk nga ne baax na, bisimilah, bañ yegg ca. Waaye dama lay takk tax nga jox ko sa bopp mu def lu ko neex ci li nga wax, ci li nga wax, man waxuma ci yooyu de, ci li nga wax, ah. Mais loolu du wax. Foofu rek ngay seet fi ma la wax, dama lay takk rek nga jox ko sa bopp.
Yow foofu nga daanoo, amatul leen loo wax, foofu nga daanoo. Waaw, kuñ ci mën a tudd itam dañ koy tooñ rek. Waaw, dama lay takk, ah ac kon maa ngi defal bala ngaa takk, mu def la muy def. Loolu mooy lan? Nañ commencé bala ñoo ñam, nañ ñam, xaw ma ñam bala ñoo lan.
Ah, essayé bala ñoo jënd.
Essayé bala ñoo jënd, ñam gerte gi ba xam gerte tey la wala gerte démb. Ah, loolu du wax. Da ngay nekk nit ko kii lay takk ku mu doon am lu mu am lu nit ñi amul, lu mu mel lu nit ñi melul. Après naa la takk, nga ne ko baax na, bañ yegg ci ak jàmm, mu produire la, nga dem liggéey sa liggéey. Bu la takkee baax na, bu la takkul baax na, fekk yow mucc nga. Waaye yow fi ne takku la, ah.
Mais oustaz, mu mel na xale yu góor yi nag, genre cheikh bi dañoo am ay système yoo xam ne dañ ko jël muy boo ma nobee fi mu ne da nga ma koy wan, da nga ma koy prouver.
Waaw, nga ne ko takk ma nga xool, takk ba ma prouvé la ko. Yow daal yónneel tey, wala fii ma toog nga yónnee, ñu may ma la léegi, ma prouvé léegi, jeex na. Waaye prouvé boo xam ne dama dañuy njaalo ba pare ma doog a xam ne bëgg nga ma, déedéet, man kay bëgg naa la. Wax ji leer na, wax ji leer na ci bëgg naa la ji. Yebal say bokk ñëw ñaan, yebal say bokk ñëw ñaan, suñ ñëwee may ma la, ma sëyal la, jeex na. Loolu rekk mooy mbir mi. Waaye nag kaay ma jox la sama bopp nga xam ne bëgg naa, loolu mooy lan? Yow dama ne la bépp jigéen boo xam ne góor xam na ko doo ko takk, dootu ko wóolu. Bépp jigéen boo xam ne góor topp na ko, topp ko, topp ko, te góor ñi dafa bëri ay façon. Am ñoo xam dañ lay seetlu, am ñoo xam ne seetluwuñu. Buñ la toppee topp topp nga të, ñu ne kii nag mooy jabar, naa takk kii. Waaye topp la nga nooy neex, jeex na, duñ la takk, duñ la takk mukk mukk. Bari na jigéen ju naan man du ma sëy tànk diw takku ma, man diw laa nopp, fekk noboo ko, da nga koo joxoon sa bopp, dalaa digoon takk nga jox ko sa bopp. Léegi nag takkagu la nga toog, parce que fi ne boo sëyee ñu xam ne doo ndaw, dañu xam ne doo ndaw de, te amagoo fii jëkkër. Ki ko dindi rek moo koy moom ngay bëgg mu sëy ak yow. Loolu yëpp ay tappale la. Li gën daal ci nit ki mooy na dëggu rek, na dëggu ci li muy def. Dama lay takk, nga ne a ci ñëwal, ndax bëgg nga ma, nga ne takkal nga xool ndax bëgg naa la am déet. Yow kay dama yebal sa bokk ñëw rek, boobu kay moo gën a leer, voilà.
Macha Allah, waaye tamit xëy na.
Waaw, xam nga azaniyatu azani laa yen ko ila zaniyata. Waaw, azani laa yen ko ila zaniyatan. Dañ ne njaalokat bu góor mooy takk njaalokat bu jigéen. Waaw, njaalokat bu jigéen it njaalokat bu góor lay sëyal. Jeex na. Jigéen ji nga xam man ngeen a sëy, ah oui, parce que aaya bi ngay seet. Waaw, aaya alxuraan laa wax. Benn njaalokat bu jigéen ak benn njaalokat bu góor, ñoom ñaar mën nañoo sëy. Ki mënta sëy kay, ki nga xam ne daganul, mooy yow mi nga xam ne da ngaa sell nga dem sëy ku sellul. Loolu la ñuy bañ, loolu bëgguñu ko. Ki sell ba baax dem sëy koo xam ne sellul, waaye ñaar ñi sell di mën nañu ànd, ñaar ñi sell mën a ànd, jeex na.
Mu mel na ay promotion canapé dafa tàmbalee wala yàgg naa am, waaye bare na aussi. Muy da ngay bëgg dara, ñu ni la loxoy Kajoor day yeesaloo, maanaam su ma la joxee dara danga may jox dara nangam. Mu mel na wax fa dëgg yàlla, loolu tamit lu jara fi mu ne leeral la quand même.
Loxoy Kajoor day weesaloo, fa ñu ko waxee du fii ko gaa yi dugal. Déedéet, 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 fa ñu ko waxee du fii ko gaa yi dugal. Loxoy Kajoor day weesaloo, may la waaw léegi jaay ma, jox ma kii ma jox la xaalis, nga ne déedéet, danga may jox ba pare ma jox la. Waaw kay, foofa lañ ko tënk, waaye tënkuñ ko ci loxoy Kajoor day weesaloo, jox ma sa bopp ba pare ma doog laa takk. Loolu mooy lan? Yow weesaloowul li mu jox la boppam nga doog ko takk, jox, loolu mooy lan? Loolu weesaloowul. Loxoy Kajoor day weesaloo, jox ma sa maxtu mi jaay ma ko, nga ne ma am nga 100 000, may la waa 100 000 de am naa ko, waaye léegi danga may jox maxtu ma dem ñëw jox la 100 000, nga ne ma mukk, loxoy Kajoor day weesaloo, rokku mi rokkam rek, Jox ma, ma jox la rek.
Boo ma joxoon 100 000, ma jox la ko.
Waaw, mu ngo. Waaw, waaye bu ma la ko diggee, bu ma la ko diggee doo ko nangu. Su ma la ko diggee doo ko nangu, da ngay bañ. Waaw, parce que xamoo da nga ma ci saatam déet. Looloo tax. Waaw, moo tax ñu ne loxoy Kajoor day weesaloo, rokk mi rokkam rek mu jeex. Waaw.
Kon am na solo, Oustaz, kàddu gu mujj gi lan la?
Kàddu gu mujj gi daal mooy président kii Macky Sall, li mu woote na ci dëgg rek.
Macky Sall.
Ki nga ñaare boo wootee lu baax, seytaan di ciy dugal loxoom ba ko yàq. Moo tax bu mu ci dellu ginnaaw mukk, na dëgër rek, na dëgër rek ci dialogue bi rek. Waaye li ma koy ñaan daal, Khalifa Sall na ko setal. Ba yëf yi yàgg na nag.
Xam mooy sa candidat.
Mukk, man duma politique, man duma politique. Khalifa Sall ba ma koy waxal yàgg na.
Yàgg wér na.
Waaw, mu ngoog. Man duma politique, man damay wax lu baax rek. Waaw, lu muy politique? Politique boo xam ne doo ci am dara, du ma ci am tus, ñu may ciy saaga, di ma xas, di ma wax lu bon lu ne, lu ma ciy def? Man dugguma ci politique, mais nag danaa wax dëgg. Waaw, Khalifa Sall bañ ko toppee yàgg na. Na ko woo nag, baal ko, seetal ko, mu dem uuti. Su amee baax na, bu amul baax na. Ñi ci des ñu bàyyi leen ñu uuti, buñ amee baax na, buñ amul baax na. Ku Yàlla jox nga yenu, ku Yàlla yenni nga yennee ko, loolu rek la. Macky Sall daal na góorgóorlu ci lii mu jël, xalaat bi baax na. Elimaan ji itam, grande mosquée ni mu def baax na. Kenn ku ne joxe 1000 francs, ñu jàppale jumaa ji. Waaye nañ ko def nag, képp ko yaakaar Maodo, di taalibe Maodo, nga xam ne yow taalibe Maodo nga, pour ñu xam ne taalibe Maodo nga, demal ba ci sëñ Bay nga ne ko maa def lii. Waaw, man nag taalibe Maodo laa, ndax moo fi Maodo. Waaw, kii moom lam def, jërëjëf, jaajëf, rafet na lool, waaye nga def ne taalibe Maodo la. Suñ ko defee léegi mu yegg, jumaa ji day yegg. Baakum leen boole rek. Waaw, baakumu leen boole rek. Waaye daal, waaye daal, waaye daal, jumaa ji moom waratu la taxaw te yeggul. Fi mu ne nii waratu la taxaw benn yoon, na avance. Parce que itam dama la wax, bu ko fàtte, dama la wax ne la Maodo ngi taalibe, ñu ne taalibe Maodo la ñu, te ñu ngi ay milliards.
Milliardaire la.
Ah, c'est te génnewuñ ci benn milliard joxe ko. Waaw, nga génne benn milliard joxe ba ñaari milliard, lu mu lay wàññi? Mooy les milliards ay këyit la rek, ay këyit dongo la. Waaw, këyit li yoo xam nit a ko soppi rek. Waaw, tuddee ko milliard, def joxe ko. Waaw, waaye jumaa ji, Pape Serigne Mbaye, billahi da cee sonn. Waaw, Pape Serigne Babacar da cee sonn. Waaw, ci loolu baaxul. Yàlla na ko Yàlla wéral.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla na ko Yàlla wéral.
Ak yow.
Yàlla na ko Yàlla wéral ba nga xam ne dana fekkee léppi jumaa ji, bañ pare ko ba mu dundaat lu yàgg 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 ci kàttanu Yàlla. Yàlla mën na lu ne, Yàlla mën na lu ne, Yàlla mën na lu ne, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, waaye daal na ñëpp taxaw jàppale ko. Waaw, ndax mu fekk ay sëñ Mbay, Yàlla na fekkee sotti jumaa ci joxewoo dara. Ah de, nañ seetaan loolu ci joxewoo dara. Keneen ah moom kay sëñ Mbay kay, moom kay jàmbaar la de, Yàlla na fekkee sotti. Mais du loolu kañ kenn ku ne da ngay jël li nga am nga yóbbu ko. Du ngi sël.
Wallahi.
Du ngi sël. Wane sa doole la, wane ni lii maa ko def, sama ndimbal la. Waa, jaral na ma ko, nga joxe ko, ñu xam ne taal Maodo. Waaye bu doon seet, léegi-léegi da ngay mer sax, da ngay mer, waaye baax na. Incha Allah dina yegg. Jumaa ji dana yegg de.
Incha Allah.
Incha Allahu taala, jumaa ji dana yegg, dana yegg, dana wut ku ko jullee baa mu jullee ko. Xëy na wut ku ko jullee baa mu jullee ko, waaye jumaa ji moom dana yegg.
Incha Allah.
Gannaaw commencé nañ ko ba yegg si na fii, dana yegg. Waaw, yegg na, yegg, xaar na ba mu yegg. Yegg gu ñàkk fayda amul solo, yegg gu am fayda am solo. Waaw, kenn ku ne li nga am nga génne ko, ñu jox ko ko, mu def ko ci néeg bi. Néeg bi yegg nag, alhamdulilahi rabbil alamin, mu yebal ku ko jullee baa mu taxaw jullee ko. Waaw, yal na ko Yàlla may wér, Yàlla na ko Yàlla may wér, Yàlla na ko Yàlla may wér, Yàlla na ko Yàlla may wér ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Jërëjëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي